Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñuy topp ci seen chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu ko ci ne sa tur ak sa sant, di leen ziyaara. Tey nag ñu ñëw ak yéen gént goo xam ne bari na moom it nit ñi diñ koy gént, muy lu mel ni ñu tëj la kaso, wala ñu mel ne ñu la jàpp ci biir gént gi, moo xam ay policier la wala boog ñu lay dàq. Kon mbokk yi, ñu xam ne gént ñu tëj la kaso wala ñu tëj la fi barab, lu mel ne luñ la téye, loolu wërsëg wu tëju lay nekk ak ay xat-xat. Ñu bàyyi xel ci nag ki nga xam ne ñaare dafay wérd wala day dugg xalwa, léeg-léeg moom géntam dana wuute tuuti ak ñi nga xam ne yeneen nit ñi la. Ndax fi ne bu fekkee sëriñam ñaan la, masala ko xam dafa dugg xalwa nii wala muy yëngatu ci wàllu ñaan, am na ñoo xam ne léeg-léeg buñ géntee ñu tëj leen kaso, mën naa nekk xalwatu ci ñoom, ndax kaso wéetaay la, ndax dana tekki wéetaay, maanaam buñ lay ber yow. Kon bu dee ab sëriñam ñaan, mën naa nekk xalwa ci moom wala lu mel ni riyaada. Waaye li ëpp ci nit ñi nag xat-xat lay doon. Kon nga dégg ci ne boo génte ñu tijji la kaso, kon xat-xat yu jeex la wala natt bu jeex la. Bu fekkoon ne kuy dugg xalwa, dañ koy xamal ne mën naa génn. Kon nga xam ne gént ñaare ci lépp lay wàll si, bu ci sëriñam ñaan bi bu mënta xam gént, ci wàllu ñaanam lañ koy wan, du ko mën a, maanaam dana def ba am résultat, waaye lañ koy wax moom du ko xam. Mën naa nekk sarax buñ koy génnloo wala boog luñ koy wax mu bàyyi ko te du ko xam, ndax léeg-léeg rawaan yi dañ lay misaal ci alamul misaal, maanaam ci ay tegtal. Ki nga xam ne nag dañ ko dàq, dañ koy dàq, moo xam ay gendarmerie ñoo koy dàq, lu mel noonu nag ay jafe-jafe dana ko def, saytaane tamit dana koy def. Rawatane sax lu mel ni am na ñoo xam ne dañ lay dàq di la topp, ngay làqatu di dugg ak génn. Yooyu di ci gën a bari saytaane da koy def, rab da koy def, moo xam ay policier lan wala moo xam ay niti kese lañ. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñaare day am ñu lay wax sax ne ñaare bu may gént ñu may dàq ba ci yàgg damay tari aaya alxuraan wala damay tari saar nangam, su ko defee ñooñu dootuma leen gisati, wala boog damay gis sëriñ sàngam bu ñëwee rek ñooñu daal di dem làqatu ji. Waaw, loolu yu bare bare dafay am, ndax bu dee seytaane moom alxuraan du ñeme alxuraan. Wax ndax ñaare sa rawxaaniyam bi nga xam ne daf ngay faral di jàng alxuraan wala boog bay tëdd nga léemu loolu, ñoom buñ ñëwee ci yow ci gént, loolu rawxaaniya boobu mooy tariwaat loolu ci biir gént gi, bu ko defee ñu mën a ñu daw. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal nañ xam ne yu mel noonu moom benn xat-xat lay doon, rawatina nag nga gént ñu jéng sa ñaari loxo, kooku moom ak tëju bu metti la, wala tamit nattu am nattu lay doon, moo xam dañ ko jéng chaîne ko wala ñu takk la ki buum. Yooyu yëpp ay nattu la ak ay xat-xat. Ku ko gént na nga fagaru ci sa bopp bu baax ci wàllu ñaan ak ci wàllu musulaay. Kon mbokk yi, saa su ne ma leen di fàttali rek, bu leen fàttali abonné chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Di leen jox di dig daje ci beneen waxtaan bu am solo, ci beneen sujet boo xam ne moom bokk na ci li yitteel nañu, incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.